Ñi ngi woon ci Daaru Salaam. Bi sëñ bi ñibbisee am na fa 10 fan yoo xam ni bis bu set 10 yëkk nag lañuy rendi, bu matul ñu mottali ko ci ak gileem wala ay gileem kemtalaayul li yées ci nag yi. Boobee ña ngay waajal dëkkuwaaya fa mbokkam Sëriñ Ibrahima radiallahu taala anhu Daarul Mannaan ci diggante Daaru Salaam ak Tuuba. Sëriñ bi moo ko tudde woon noonu. Ci weeru digg la fi yegsi. Sëriñ Ibrahima yi itam bul laaj mbiram, ndax moo di ki sëriñ bi bàyyee woon ak njabootam ak mbooleem ay mbàccaram, lépp nekkoon ci loxoom. Bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi, mbooleem taalibey sëriñ bi daje fi moom, ñii fasaka fàcc. Sëriñ Ahmadu Ndumbe jiite leen radiallahu taala anhu, moom moo daan dema di dikk mentu, moo taxawu njàngum doomi sëriñ ba ñépp wattu ci diggante bu gàtt. Njëkk sëriñ bi di dellu si, dara xëttul ci mbirum sëriñ bi. Nit ñi dañuy joxe misaal ci moom ci ak njub. Sëriñ bi ba mu jullee tabaski foofee nekk fa ci aw meloom ak yar. Mbooloo mi itam ak mbiram yokk lool ba ëpp ay yoon lu njëkk la. Kaamil yi dañu leen di jàng ba cëkk, di leen xool, di leen tari ci guddi gi. Naka noonu xasaayid yi, naka noonu jàngale xam-xam ak liggéey bi, lu ci nekk mënee su koo melal. Ni mbirum sëriñ bi yokkoo ak taalibeem, ni la mbiri ñi ko iñaane yokkoo lool ba lépp mënee su koo melal. Ñu tàmbali di ko jaxase ak tubaab bi ba mujj ñu yabal mbooloom xare fi moom. Li ko sabab itam moo di jaraaf ji féete ci wet googee ca waxtu woowee moo wax ni sëriñ bi daa yor jumtukaayi xare te day waajal. Bu ngeen ma booleeg ay kuréel da ngeen gis te da ngeen xam li may def. Xam naa aw turam ak fu mu bokk, waaye duma ko tudd ngir bañ a naxal xalaati ay mbokkam, doonte bokkuñu yéene ak i wax ak i jëf, waaye seen mbokk la. Doy na sëkk ñi teew jamono ji ñépp xam nañu turam ak jëmmam ako askanam. Yal na Yàlla musal ñi fàddu ci xam aw turam. Ñu dëppoog moom ci kaw, waaye darloowuñu ay waxam, boole koog buuri Kajoor ak Bawal ak Siin. Buur Siin moom moo ci gën a rafet pas-pas ak ay wax. Am na sax yeneen buur yoo xam ni dégg naa ni seeni xol sëriñ bi la àndal, bu ñu gisoon luy waral. Dégg naa ni ba ñu yeggee kooka féetewoo moo tàmbali di dóor ci siiñum sàkket yi, du wax kenn ubbil ma, sàkket wu mu dajeel dóor mu daanu. Amul genn kersa ca saw ba ca penku. Am na ñu ni buur Siin am na ñu mu tegoon ci kër gi ngir ragal kenn di fa dugal ngànnaay ngir dëggal seen wax jooju, waaye loolu amul. Te sax bu ñu ko bëggoon du mën a nekk, ndax taalibe ñoom doonte defuñu ci seen loxo itam ñi ngi ànd ak ñoom ci seeni jëmm ak seeni bët. Ba ñu seetee gisuñu dara, gisuñu sax ci taalibe yi genn kenn ku kanamam soppiku ngir mer. Koo gis mu mel ni ku waaj ngir ayit. Boobee lañu xam ni noon ba fen na. Ñoom ñépp am gàcca lool, ba mu des ku féttarlu kooku. Moom da doon suturlu di wone ak dëgër ak di sàkkul buur yi ak nganale ak xontub daaba yi ñu àndal. Waaye lu mu sàkku mu yomb lool, mel ni ndoxum déeg ci digg nawet bi. Ñu réccu lool door a dellu. Yal na Yàlla fay ku ne yéeneem. Lii karaama la. Mbooloo mii njëkk ñuy yegg si mbokki sëriñ bi dañoo dajaloo fa moom, te ñoo gën a tar ci moom ay jiit ngir tiit. Tax na amuñu genn kersa di ko yedd. Xaw tuuti ñu génne ko seeni kër bu ñu ko manoon. Ñu dul ñu néew ñu mu yar. Sëriñ bi moom lii lépp mi ngi ubbiku lool. Naa leen bég leen, wallahi ñaari bëy yu ndaw du fi dañante. Waaye kan moo dégg? Seeni xol dem na. Ci bis bi la sëriñ bi génne bayit yu yéeme, wax ni bu ñu leen jàngee ci seen kanam du ngeen dégg, du ngeen gis lu leen naqari. Ci arrahmaanu rahimu la leen tënke. Ñi ngi nii. Rabbi bima yasrahu al ashaana qad faja bi jaahi afdali man lillahi qad laja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran satihan mala.
Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kala. Ad'u ilahi allasi aman mawahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara. Naajaytuhu jalla ahwaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laqan bari'a. Rahmanu habli jamihi lxalqi rahmata man yughni an sharri man qur'anahu xara ummatal mustafa an kulli mafsadatin waltarhamil xalqa ya man jaddahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jamia alwara ya hadiyan rada. Mahawta ma qad nahahu alqalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xad laja. Foofu la bay di yam. Sama mbokk Muhammadu bnu Aliyu al Yaqubiyu mi nu xam ci ñépp ci Muhammad Touba ci lañ ko xamee, ngir nekk gu mu daa nekk ak sëriñ bi di taqoog moom ci Touba ak bërig lu mu daan sikkar ci laa ilaha illallah ak xasiday sëriñ bi. Moo ma wax ni bi sëriñ génnee bayit yi da ko ni wattu ko, ma wattu ko njëkk ñu yegsi. Bi ñu yegsee mu woo ko ni ko jàng ko ca kaw, mu yëkkati ko mel ni kuy nodd lu man ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko doy na, mbir mi mat na te yiw na. Waaye noonee mu ko waxe kenn gisul jenn lor wala pexe mu sotti. Man nag maa wax ni xaside gii moo def ci xareb Tuuba lu mel ni la ñanaaw ya defoon ci xareb Makka. Lii nekk karaama ci sëriñ bi, lee nekk irhaas ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Ñële ñoom ñëpp ay yéefar yuy def lu ñaaw, sunu boroom jëflanteeg ñoom ci seeni yéene, ñu mujj mel ni ay xol yu ñu lekk la ca biir. Ñii ñoom ñi ëpp ci ñoom nit yiw lañu, dañu leen a manante, waaye seeni xol sëriñ bi la àndal. Sunu boroom yéexe leen ba ñu bari ci ñoom tuub, ba ca seeni njiit la waral mbir ma sax mujj na tuub. Am na nag ñuy sikk ci ak tuubam ndax ak lottu deesu ko jàppe ak tuub. Sëriñ bi nee na ci Maxaalixu Niiraan dëgg-dëgg ak tuub moo di bàyyi bàkkaar boo defoon te man caa dellu ngir ragal Yàlla tabaraka wa taala ak màggal ko ak ragal mbugalam. Waaye waxuma di diglu lu bon ba tax, wala di njaalo ba mënatu ko, wala di xool ba mënatu ko, wala di wax lu bon ba mënatu ko. Man nag maa wax ni lu mën a xew ci mbooloom sëriñ bi la bokk, ci ñoom lay dund, moo xam daa tuub wala daa lot. Sunu boroom baraana bu mu jéggalee ku daan ñaawal dellu ginnaaw tuub, bañ a wax ci ay mbiram moo gën a am mujj. Rafet njott ci moom moo gën a mat. Sunu boroom nee na ku ak waar dikkal gu tukkee ci man mu bàyyi la doon def, jéggal naa ko lëwéy, mbiram itam ci man lay dellu. Saddaqallahu al-azim. Mbooloom xare mi nag ba ñu demee la sëriñ bi génn ci ndigalul boroomam ak ndigalul yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, jëm ci tukkim ñaar bi muy wax naan man zanna sayri ghibba aama akshashi mitla masiri ra'sa aami jayshashi sabata kawnuhu jahulan ghumra bal huwa tatyibul alilil umra lam yaku sayru aksasin siwa jasa ma yaqaada ba'du wa'da najasa. Képp ku jàpp dox bi may dox di dem ci mujjuk aksas mu mel ni dox boobee ma damoon ci tàmbuli jaysis, daa réer bu wér te ñàkk xam ba mel ni ab dof. Ndax dox bii saa boroom moo ci teel sama dund di ma fay di ma jox lu mu ma digoon. Tukkib ñaareel bi ca mooy jëm gànnaar. Moo tax mu ni lii ab dog ci tukkib ñaareel bi jëm gànnaar. Bisub gaawu 19 ci weeru gàmmu atum ak sasin, muy atum 1321, la sëriñ bi jóge Daarul Mannaan gannaaw ay bataaxel ak i ndaw yu jóge ci nguur gi di sàkku mu ñëw Ndar. Ba mu sëlmalee tisbaar la jug fanaani ngaabu ànd ak ki ko doon jëlsi, xëy dem Njaaréem, jàll tool jëm ci waawoon. Foofee la dugge saxaar ñëw Luga, jóge fa ñëw Dagana. Lii lépp ci ay bis gi la. Am na juróomi guddi Dagana, jóge fa jéggi dex ga Ginnaaw bi weeru gàmmu wi amee 20 fan ak dara, ànd ak ki Cheikh Sidiya yabaloon muy sunu sëriñ Ibnu Daada. Xëy na li ko waral moo di li ñuy wax ni Cheikh Sidiya dañu leen sëriñ bii amul lenn lu ñaaw lu ñuy ragal ci moom. Ñu ni ko ndax mën nga ko gàddu? Mu ni leen waaw. Ñu ni ko danañu ko andi fi yow, mu nangu. Ama sëriñ bi moom du xëccoo ci lenn lu du diggante bi muy néggandiku ndigalul Yàlla tabaraka wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Ñuy jàpp ni day xëccoo te xëccoowul. Li àndeek ñoom ba yegsi ci Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu, fekk ko mu nekk ci seen yenn kër, ndax booba nekkutoon ca dëkkukaayam dëgg-dëgg, ci yeneen kër la nekkoon ci Bani Daymaan, ngir lu xewoon diggante ay nitam ak yeneen ngir. Sëriñ bi wàcc fi moom di ànd ak moom fépp fu muy dem, def na ko ay yoon ba tuxu ya bëree ci moom, nga xam ni weer wu nekk wala ñaar danañu ca laxas, duñu sax ci benn bërëb. Te loolu wuuteeg xaaday am réewam la ko lor loor akum njabootam, ndax taalube yi fu mu nekk dañu ko fay fekk, te bërëb yi soree, sàcc yi bari, lor nañu leen lu dul wenn yoon. Boobee la sàkkoo teqalikook ñoom, ñu bañ ngir xër ci ànd ak moom ak li leen nguur gi dénkoon ci moom. Waaye sëriñ bi dëgër lool, ñu xam ak dogoom, xam ni du sàkku lenn ngir bakkan, doora ànd ak moom ci loolu, dogal ko ngant, wax ko bayit wu yàgg ci bayiti arab yi, di ko xamal ni jamono ji rekk moo waral teqalikoo gi, waaye du seen coobare. Ci waxinu kaf lan ko ko waxe, dani ko walaw nu'tal xiyaara lama ftaraqna walakin laa xiyaara maxa samaani. Sëriñ bi ni laa xiyaara maa la xasiisi, di leen xamal ni ñax mi ak jur gi ñoo waral mënu leen a toog ci benn bërëb. Loolu itam sedd seen xol. At mi nag sëriñ bi Ramadan Sarsaara la ko woore, bërëb bu ñu xam la foofee, bari na lool ñu ko fa fekk ak ñu jël wérdu ci moom, rawante naag Bani Daymaana ak seeni kilifa doomi Bayda Abdullahi ak ay mbokkam. Ci loolu la sëriñ bi di wax naan: hamdi wa shukri liman kulli la bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin musqaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada baari makrumatin minha irtahalna wa fiha jamma ansaara inna allasina ila sarsara qad xasadu siyaarati faaraxu daarayni aw saara. Fii ci Sarsaara la sëriñ bi dajeeg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci lu dul ay nelaw, mu jox ko wirdam wii. Njëkk li sang ba ñu wóolu dikkaloon na ko ca géej ga, rikki ci moom lépp lu mu mas a jële ci nit ba dara desul ci moom, mu jox ko alxaadiriya. Ba foofee nettali boobee yam, nga xam ni day tegtale ni daje naag yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ca géej ga. Sayyiduna Jibril itam alayhi salaam, te moo di sang ba ñu wóolu, rikki ci moom lépp, delloo ko la mu delloo ko, mu jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mas naa toog am kenn ci boroom xam-xami naar yi ku ko laaj sang ba ñu wóolu ndax moo di Jibril alayhi salaam am yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Sëriñ bi ni ko Jibril la alayhi salaam. Mu ni ko ndax Jibril dees na dajeeg moom ginnaaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama? Sëriñ bi tontu ko ñaari bayit yi ki doon way xare yi def: wa xiila inna jibraila ixduru man maata muminan wa xawman ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqu an laysa lahu tanahi. Am nañu wax ni Jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy faatu. Am na nit ñu weddi ak dikkam ci suuf ginnaaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, waaye liy dëgg moo di ak dikkam amul ab. Ni ko lu mel nii Mi ngi jëm ci ay ñoñam nga xam ni am nañu ak mus ci moom akuk dëggal. Ku dul ñoom doy na ko mu wommatu wala mu noppi ngir mu bañ a loru. Man nag maa wax ni misaalum ku ñu digal mu wax mi ngi mel ni ku ñu digal mu taal sawara ngir xemmem téef bu wér, mu daldi taal, gunóor yi di ci tàbbi di faatu, du ci am benn bàkkaar bu koy topp. Naka noonu ku ñu digal mu wax bu waxee. Gis gi wàlli yu di gis malaaka yi alayhim salaam mbir la moo xam ni deesu ko weddi. Man toxal naa ci mbindum sunu sëriñ te moo di xalifa bi Alxaaji Muhammadul Fadil radiallahu taala anhu, moom it mu toxal ko ci mañ moa yu wér yi lii may bëgg a bind. Képp ku Yàlla ubbi, moo xam ab yonente la wala aw waliyu, mënuta ñàkk muy jàkkaarloog malaaka yi alayhimu salaam ci seen jëmm dëgg-dëgg, di mën a wax ak ñoom, ñuy wax ak moom. Képp ku wax ni aw waliyu du gis malaaka, du wax ak moom, loolu li muy tegtale moo di doonul ku ñu ubbi. Xoolal, mënuta ñàkk. Lii aw lay la ci ku dëppoo ci kaw képp ku wuute. Bu fekkee Seydina Jibril alayhi salaam day teewal jullit buy faatu, te it képp ku ñu ubbi day gis malaaka yi alayhim salaam di wax ak ñoom, te it lu ñuy wax ilham ci waliyu léeg-léeg mu jaare ci am malaaka ak ludul malaaka. Kon Seydina Jibril alayhi salaam mi sunu boroom wóolu ci ak wax yoom, jombulu muy dikkale ci ilhaamuk sunu boroom ci lenn ci ay waliyoom yu mat yi, ndax ñoom ñoo doon yonante ya sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Dimbali woon na Hasaan radiallahu taala anhu ci teewug yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama barak, mu nekk mujisaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, nekk karaama ci Hasaan radiallahu taala anhu. Jombul ba tey muy dimbale kii di liggéeyal ko ginnaawam, mu nekk muxjisa ci moom, di karaama ba tey ci aw waliyoom wii mujj ñëw te ko doon liggéeyal kam liggéeyub Hasaan waliyoom wa jiitu, ndax ñoom ñaar ay mbokk lañu ci liggéey bi. Ba foofee mbind ma yam, mënees na koo andi sax ba nga gis lépp, mi ngi nii. Sëriñ bi radiallahu taala anhu nee na bunt bi nga xam ni ci la wirdi aji way ji nekk amul ab dog. Li mu njëkk a jël mooy aji way ji muy alxaadiratu, ginnaaw ba asaadaliyatu, ginnaaw ba attijaaniya. Wa amal wirdu xaadir, jëfandikoo na ko lu yàgg, daan ci sàkku ndigal ci képp ku mu njottani mu xàddam la ci, ba jël na ko ci ñu bari lool. Ginnaaw loolu la ko wóor ni mbooleem ñi mu ko daan jël ci ñoom ay muxaddam, mu daldi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala mu may ma ci loo xam ni duma ci amati génn gëlëm wala ak dengi dengi. Bi ma saa boroom yóbboo ci géej gi ma nekk fa man képp ak moom, boobee la ma sang bu ñu wóolu ba dikkal alayhi salaam rikk ci man lépp ma sa jële ci nit, jox ma wirdu xaadir, mu jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Tuxal bi ak yeneen yu ko nuru ci ay mbindam dalay tegtal ni da daan dajeeg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak sayyiduna Jibril alayhi salaam ci lu dul woote ak yonante wala ak waxyu, xanaa ci kem lu Yàlla jagleel lenn ci ay waliyoom yu mat yi. Li muy tudd naan wirdu aji way ji bam jeex, da ciy juñu xasida goo xam ni da cee tudd sëriñ yooyu te ñooy ñetti sërif yi ak donn gi mu leen donn. Ba tey tudd na ca Anas ak Xasaan radiallahu taala an ak donn gu mu leen donn, lii xutta ma faaxa bihil jaylaani ba wax ja jàgg. Képp ku bëgg sam lënt deñ ci loolu, da nga yër Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak bu imaamu Suyuti radiallahu taala anhu. Téere boobu mooy ak géej gu wër ci loolu. Boo seetantalee tuxal bi Ak liy bëgg a ñëw ci ginnaawam, da nga xam ni loolu amoon ci géej gi lu mën a nekk la, te moo di rekki gi ñu rekku ci moom lépp lu mu jële woon ci kudul yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ak delloo gi ñu ko delloo yooyee mu jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ak ñett sëriñ yooyu nekk ay sërif ngir mu mën a wuutu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, ak sëriñ soosu ci seeni wirdu, nekk muxaddam bi nga xam ni moo boole wirdu yépp te amul lenn lu ko yiir di dox diggam ak moom ci wenn wirdu. Wirdu boppam wañu ko joxoon ca Sarsara, da nga xam ni lu mën a nekk la. Moo tax bépp taalibe bu mës a ñëw ci moom te musuta jaar ci benn sëriñ, da koy digal wirdu boppam. Bu fekkoon ku jëloon aw wirdu la, da koy digal mu téye ko te jàpp ni moo ko ko jox. Moo tax Sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu moom sëriñ bi wax ci ak xasida gu muy leeral gënug wirdu sëriñ bi ci mboolem wirdi yi la mu wax. Ci biir xasida gi andi na ci lii sëriñ bi wax: lii xutta maa faaxa bihil jaylaani ba ma ba foofee ba yam jàppal lépp mi ngi nii moom bay di. Bismil ilahi abtadi nafs man yufid man kaana salimal fuadi yastafid. Alhamdulillahi wa salla bi salaam ala nabiyi almustafa xayri al anam wa alihi wa sahbihi al-ghurri al-kiram man kashafu dujal qulubi wa salaam. Wa ba'du fastamih maqala nasi'i li nafsihi wa laka bil manajixi ya ra'ima al-kamali fi saada min turuqi al-masaikh thalatha tariqati الشيخ إمام الجيلي وشاسلي حائز التفضيل ثم أبي العباس فخر الكمل حكمهم في الحكم حكم الأول ما قصائص لكل يحتوي بها طريقه اختصاصا خضروي فالتزما طريقة العبد القديم من خصه بإرثها رب الخديم لأنه لكل ورد سر في كلمة في هداك البر وعلمها عند سوي البصائر لا خيرهم حكمة رب قاهر. مثاله الليلة في شهر صيام وساعة الجمعة في الكل ترام أولاه مولاه القبيئات معا من بعد ما خدمهم ورفعا جنابهم لوجهه الكريم حتى حباه الكل بالتقديم. ثم تلقاه الرسول المصطفى صلى عليه ربه كما اصطفى لحضرة تغيب عن سواه لدى الحلي فوق ما يهواه من سما قد أورثه المكنونا بالخير سابقا جلا فتونا بإذنه جل تعالى اصطفى بمصطفى مقدومه المولي سفا من كسر ما قدمه وأخلصا لربه الدين وفيا مخلصا فجمع الكل وزاد وارتقى بمحكم الكتاب نعم المرتقى. فإن أقصت ورده أقصت ورد الجميع لا تخاف كبتا والوعد منه تعوس ثم لا خوف عليك من وعيد مسجلا لأنه لترك كليا ومن أقصه فبالخسائس خمن فأخصه الحسنى مع سيادة لجمه الجميع مع سيادة وأصله استعس وسم وقراء آيا من الكتاب ثم أبدي محسبلا مستغفرا مهيللا مصليا على إمام النبلاء وبعده خاتمة مستحسنة تنيل عند الله كل حسنة. وهذه أصول أوراد الجميع ثم لكل اختصاص ما رفيع. فهذا الشيخ ميراثهم من يد خير الخلق موسلهم. قال محدثا بتلك النعم يشكر من يذكر خير منعم. ملكني مالك كل جامع وكل مسجد من المجامع. وقال شاكرا كريما فردا أورثه الكتاب إرشا أجدا. مددت لله يدي ومضى البحر لي مدده فامتدا. كتابه العزيز صار وردا لي ونفع عني هداية فردا. فكان من لاسمه التلاوة بقدر تاخة تري حلاوة. وإن تريد تفصيل ما ذكرت فهاك ما من اسمه سطرت. لي خدت ما فاخ به الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. إلا يقدت ما به أبو الحسن فاخ بخدمة النبي جد الحسن. تممت لي بما به التيجاني فاخ وكنت لي بالمرجان. لي قدت ما ساسا عني الدنس Sirtu xadimal Mustafa misla Anas malaktani wa xuttali ihsana waristu fi mathi nabi hassana alayhim ridwanu wa salaamu kama bihim qad intafa zalaamu. Wa qaala musniyan li shukri samadi ala alkitabi wa nabi Muhammadi hadiyati minka wa min Muhammadi sayyidina mukhniyatun an kamadi darajatul maahi mahat taraddudi wal jahili jarat bila tahaddudi yaskuru kulli rafi'an mu'ayyidi ala alkitabi wa nabiyil jayyidi inna alkitaba wa rasula samadi qad rafa'a kulli bi khayri kamali layalani dhikru fu'ad almuhtadi wa li siwaya saaxa kulla muhtadi lilmuntaqa wajhatu qalbi wa yadi bi khidmatin wa li hababil afyadi ajabani sami'u nihma samadi fi ramadana bin nabi Muhammadi hada fu'adi llahu sana jasadi ala ridahu wa asala mufsidi wa xaada aydan fi munajatin ma'a mawlahu bushra lil muhibbina ma'a ya man hafa walidi wa ummi wa man yuhibbuni bighayri khammi wa khibta bi fika wa fi khayri alwara hanil wara wali wahabta suwara qad khibta bi qablu ma'a almukhtari han jumlati alakwani sastitari abdan khadiman fil buhuri kaina bika ma alhaqi hunaka ba'ina. Wa fi ba'd almawahib allati khussa biha muttabi'u at-tariqati wajaha rabbi likulli man biha ta'allaqu asan yulaqi al-akhbiya at'afahu rabbun ala dhaka khadir biha wa huwa bil ijabati jadir bil mustafa al-batil khitami al-akmali sala alayhi rabbuhu bil kummali subhana bil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi li mu bëgg a leeral ci gàttal moo di sëriñ bi wirdam boole na mbooti wirdu yépp, moo tax ku koy wird mel na ni kuy wird mboolem ñetti wird yi, te dana am yeneen jagle. Wallahu alam. Nanu delluwaat ci li nu doon wax ci cosaanul wirdu wi. Lii moo di li sëriñ bi bindoon ci wirdu wi. Bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, dani képp ku xool araf yi ma bind ginnaaw ma toog wirdu wi, na nga xam ni ki leen bind Ahmadu doomi Ahmad moom Habibullahi mi dëkk Bawal askanoo ci Mbàkke, digal na mbokkam ci Yàlla tabaraka wa taala Sëriñ Mustapha Usmaan mi juddoo Alab dëkk Madina, muy jëfandikoo mbiru wirdu wu barkeel wi te koy jox ku ko neex ci ay mbokkam yu góor ak yu jigéen. Ni ma ko jàppe ci Yàlla tabaraka wa taala mu jaare ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci ak yeewu du ay nelaw ci atum baksasin ci gàddaayu yonante bi alayhi